Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahu wahhabu ya razzaqu ya maliki lifta wahab li warzuqni kun ana bil asila ajilan bil bishri Muhammadin hatta kun min jindi arkana yasir ju'i tuba wahmini waqini adal wara وتجيب لي سماء إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بها مشارك ليرد مشكبنا أجيب وسلم سليمان حسن دي محمد تولي فائقا بنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون ورحمة آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Siyaare ñëpp, ci siyaare rek njaal mi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak xalifa Cheikh Abdoulahi ak xalifa Cheikh Moussa Xasida, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di ko jaale ko it kokki waaw mbokkam ya, di ko jaale gaa yu baax yëpp rek. Waaw, suñu Musaa Xasida ak suñu Mustafa Saalih, ñooñu de ay delluwaay la lañ woon lool ci yoon wi, ci nga xam ne donte ne gise ak ñoom yóbbu tutoon ci gëstukat yi, waaye li ngay seen jotaay liñ ciy for danga daal di nag xam-xam yu leer, yu xóot, yu am solo, waaw, yu am solo. Sa xasida sa maa moom sunu li ci xam ak xam amul su diggante, maanaam mbokk ko rek, ndax gisee ba nañ ko daa waxee ne gise ba yombut te waaw. Waaye nag ku mel ne sama baay bi ci mujj ñu ànd booba day wër ndaw yi kàngami murid yi ngir bëgg su fi bàyyi ko la bàyyam si mën a waxoon, moo ko nettali woon ne xaw ma si ñun ci la fàtte naa tur wa ci mag ñi dane ko woon Ahmadu sama sàppe su jëkk de bëgg naa ca ndaw lu jub, bëgg naa ca ndaw lu jub. Sama baay daa ma wax loolu ba ci mujj gi ànd nañ ci seen xam surtout moom suñu soin bu di ko nettali loolu, wax ko sëñ Manaar la ko sëñ boobu waxoon, sàppe su jëkk sàppam jëkk de bëgg na ngeen ndaw lu jub. Si am sa nga xanaa ma ne ko déedéet ngay dénkaane rek. Waaw, daal di ko nettali ne ko sëñ bi sëñ Abdou Lahad ba moom dajalee tatu tànk yi ak sëñ bi yi nekkoon Tuwa Beel, ni leen lu waaye am na ko andi te mu jaayante. Sama baay la ne ko Moustapha Xasida nag moom ko nettali noonu la ko waxee. Si am seen ne ko waaw amoon na te fexe sax de fekke woon ko ba ne ko waaw lu ci mën di am waaw yàlla di àggale waxtaan wa nga xam ne nekkoon su sa xasida sim laat woote. Sama baay nee na dafa jël barkeelu yi mu yoroon la jël jëbbuloo ko ci sim laat. Waaw, nga xam ne loola kon ba taw weex jëm ci am rëy na rëy na lool, doon bañ a dugg ci teqantal gi, waaye bagage yi moom bari na ko lool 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 mi ngi loxo sëñ bi bari na ko lool. Xam naa ndono yi xam naa buñ ci mënee jàppale gëstukat yi, ku mel ne man nga xam ne dafa bëgg Dégg Sëñ Tuubaa, dégg ko, dégg ko, nga xam ne ci mbindam la koy jële, du ko jële ci mbedd mi. Waaw, kooku mbindam yooyu dana baax ci moom lool, ndax mu mën a jox génération yi ñëw aw digginam. Sëñ Tuubaa mii moom laa xam. Kon loolu ab liggéey la bu am solo, bu am solo. Waaw, di ko jaale waa kër sëñ, waa këram ñëpp rek. Waaw, ñëpp ñu ngi leen koy jaale. Koo xam ne su sax si de suñ sa Saliou bi ma ko mujjee gis ca pencub sëñ Saliou Touré ba keroog, dama bégg bégg ba sax joxuma loxo. Maa bégg bu ñu wax Mourtala Mbacke ci waa kër sëñ Samba yi, maa ngi bégg di ko wax ne ah, man de kii de moom, kii de moom sëñ Mourtala wax dëgg de. Waaw, moo ma nuyu sax di wax yu bare bare. Ñu toog noonu, ma ne ko suñu sa Saliou de dafa neen ba teg sëñ bi. Waaw, jëm ji boo gisee da ngay bëgg, bu diggee kàddu gi da ngay bëgg. Waaw, moom daal kii man la nga ne keroog dama bëgg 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 bëgg. Kiimtaan la, kiimtaan la. Suñ sa xasa yi de ci dégg, boo ko dee xool ci vidéo yi, dégg gi lépp rek, taarixam bi dalay saf sap sëñ Bamba, saf sap sap sap. Nga xam ne ñoo am tawfeex lañ ñoom ñooñu sëñ Moustapha Abdou Khadir, sëñ Abdou Khadir moom it Moustapha yooyu rek gis nga leen. Waaw, ñoom it mag ñi rek dañoo xañte woon mag ña. Sëñ Abdou Khadir, Yàlla na ko Yàlla yàggal ñu ko. Waaw, ba ñu gën a mën a jariñ ndaw yi murid yi, ndaw yi gëstu yi, ndaw yi gëstukat yi. Waaw, loolu de kon mooy njaal mi di ko jaale ñëpp rek. Xam ne daal kon murid yi kon ab kenn ngoog, ab kenn, waaye nag kenn bu buur beneen wutu ko. La sëñ bi waxoon Cheikh Moustapha, yónni ko ci biir, yónni ko ci loo xam ne moo des buntu ba te ci moo fi rek sëñ bi. Cheikh Moustapha ñëw xool li mu ko yónni daa des buntu bi, kon boo yëkkatee kon mën naa dal di jege sëñ bi. Cheikh Moustapha dem wuti lu ko des ba noppi des ko soo ko jël loola. Sëñ bi laaj ko ne ko loo fa doon def? Kon am na fa diir. Sëñ bi pédagogue la, yarkat la. Wadde ye tawaasul yi ni ko pédagogue yi waxee, daa bëgg ñi fekkee ak moom mi waxal wax ji gën a leer ci moom. Mu ne ko dama fekkoon mu des bunt bi, ma doon wuti lu ko wooto. Sëñ bi ne ko waaw, noonu la, digal naa la ko, lépp loo fekkati mu des dara, bul ko jël fekk wutaloo loo ko wutal. Nga xam ne kon mi ko kon kenn yaa ngoog, kenn bu demit kutaay rek. Yàlla na kenn yi am kutaay, Yàlla na kenn yi am kutaay, Yàlla na ko sama sarax murid gi di wéy waay, di wéy, di wéy, di wéy bàjjana, di wéy ba bis penc taxaw. Waaw, ba ñuy wal buftu bi rek na ay kàngami murid di am, ñu koy mate kem tale kàttan, ñu koy mate, ñu koy mate, ñu koy mate, ñoo xam ne moom dañuy mate taxawaay ya. Waaw, Yàlla ko sunu Boroom sarax waccal naa lim taxina imaama. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kon ñu yokk sëñ Moustapha xasaayit, ay ñaan, ay lixlaas, lu waay man rek, rawatina Fatiha, ayatul kursi, lixlaas, wala finaas yi. Sëñ Cheikh na Lo moom sëñ Mutala Binta, sëñ Hamsatu Jaxate ci teewaayu sëñ Fallu ba ñuy taxaw sëñ Matar Binta, Seex Xaadim ñett ñett. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.